Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki dayra Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu ak fi ngeen mën a nekk, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ko defee, ñu ngi ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi ne tey day jëm ci saytaane. Xam ngeen ni saytaane mooy noon bi nga xamee ni mooy noonub doomu aadama. Inna saytaana lakum xadduwun fa taxasuuhu xadduwa. Yàlla nee na saytaane mooy seenum noon, na ngeen ko jàppe ab noon. Saytaane moomu moo wax sunu boroom ne ko: danaa xool sa yoonu njub bi, ma toog ci digg bi, ku ci jëm si ma dikko ko wetu ndeyjoor wala ma dikko ko wetu càmmooñ wala wetu ginnaaw, bala ëpp ci ñoom duñu la sant. Seytaane moomu nag moo wax sunu boroom subhanahu wa taala ne ko: giñ naa ci sa tedd nga, yow boroom bi, duma deñ mukk di bewuloo say jaam lu feek sa jaam yooyu seen ruu yi mi ngi ci seeni biir yaram. Te loolu moom la wax ci Alquran: fa bima axwaytanii la aqudana lahum siraatakal mustaqim. Danaa leen bewloo, danaa toog ci yoonu njub bi, sa yoonu njub bi, ma dikk leen wet genn gu ne. Te sunu borom subhanahu wa taala toujours dañuy wax ne na ngeen fexe ba kii di waraa kon bi muy seytaane bu mu leen war, ndax mbir mi dik mbir mu mën a doon rek dala koy rafetal, nga defe ne lii mooy lu baax, fekk loola safaan bala. Wa zayyana lahumu seytaanu ahmaaluhum fasadduhum ani sabil. Seytaane mooy jël nit, day nekk ci loo xam ne nii day safaanoo lool ak njub, waaye moom mu rafetal ko, ndax seytaane moo ko koy rafetal. Bu ko defee yoonu njub wa nag moom da koy jàdd. Ba mu waxee loolu borom bi ne ko: giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg, duma deñ mukk di jéggal sama jaam yi lu feeg ñu ngi may jéggalu. Yow da nga taxaw ne da nga leen bewloo lu feeg seeni ruu yi mi ngi ci seeni yaram, waaye man borom bi subhanahu wa taala du ma deñ mukk di leen jéggal lu feeg ñu ngi may jéggalu. Kon nit ki kam ko sunu borom subhanahu wa taala du ko bind boole kooku noon, noon bi fu mu toll di ko yàqal, waaye sunu borom ne lu mu la yàqal yow na ngay jéggulu, ma lay jéggal. Kon nañuy bari istixfaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne danaa xëy di jéggulu Yàlla sunu borom lu ëpp 100 yoon. Ginnaaw moom yonent bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ko wax ne ko: jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, li yaxfira lak maa taxaddama min sanbika wa maa taaxar, li yaxfira laka laahu maa taxaddama min sanbika wa maa taaxar. Te loolu da ko daan bijj sax moom muy gën di jaamu Yàlla, ndax da daan tax mu daan naafila ba tànk yi nelaw. Sunu yaay Aysa ne ko: yow, Yàlla nee na jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ni: ndax kon du ma nekk jaam boo xam ne damay sant Yàlla? Ana ñun ñi nga xamee ne nag amuñu loolu, xamuñu sax ba xam suñuy jëf nungu nañ ko wala nunguwuñ ko. Kon nañuy bari lu ñuy jéggulu sunu borom subhanahu wa taala, waaye nañuy bari lu ñuy moytandiku saytaane. Saytaane nag li mu gën a bañ mooy jaam bi nga xam ne dafa farlu ci fu mu toll di tudd borom bi subhanahu wa taala, waaye ki sàggan digganteem ak boromam, kooku la seytaane gën a mën a jekku. Kon bu ko defee, lii lañ leen indiloon. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.